Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV ak ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñoo toppa si radio bi di 103.3, ak ñi nga xam ne saa su nekk tamit ñu ngi si social media bi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Su ko defee nag ñu andi leen xibaar yi digg bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg ab school buy uyoo si Crab Island ne jamono yi nag dañu ko wecci mu doon ab béréb boo xam ne nag dafa nekk pour jàngee kaay métier. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg Brikama Area Council, ñoom nag dañoo lëkkaloo ak ay mbootaay ba def ab set setal niki dimanche bee ñu génn. Bi le mbir nag ñu ngi ko amee woon foofu noonu sa Old Yundum si seen marché bi, wala ñu gën koo xamee sax si marché Coastal Road bi ak foofu noonu sa Tanje. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi, diwaan bi ñuy ooyee si Bukoto nekk foofu noonu sa Pirang, ni ki fan yee ñu génn nag ñoo doon ngénte ab lamp boo xam ne nag taal neen ko si seen mbedd bi. Si gàttal daal leeral foofu nga xam ne nag mooy Bukoto si atum 2021. Mbokk yi, ak yeneen xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi si ab yaatal. Mbokk yi, ba tey ab bérébu jàngeekaay boo xam ne nag ñu ngi ko ooyee si Crab Island, ñoom nag jamono yi dañu ko wecci mu doon ab béréb boo xam ne nag dañu fay jàngee ji métier. Bile projet nag soo gisee ñu taxawal ko sa Crab Island pour gis ne nag jàppale neen ndaw yi nga xam ne nag ñu ngi doon jàng te it seen jàng àggul, ak ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ut liggéey te mënuñoo am liggéey fii nii si réewi Gambia. Te it am neen yaakaar ne bile projet nga xam ne nag ñu ngi ko taxawal foofu noonu sa Crab Island dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo fa war a dem jàngee ji seen métier yi. Jamono yi classe yi nga xam ne nag yéen a ngi koy gis si seen télévision bi doonoon na ay classe yoo xam ne nag foofu leen daan toog di jàngal ñi nga xam ne nag ñooy ndongo daara yi, waaye nag jamono yi wecci neen ko pour nit ñi seen bopp nag di dem di jàngee foofu noonu métier. Crab Island nag doon na ab bérébu jàngeekaay boo xam ne nag yàgg na fii nii si réewi Gambia. Kii nga xam ne nag moo leen toogal si néegi député yi foofu noonu sa Banjul North di uyoo si Ousmane Silla, moom nag keroog bés ba nee na nag soo gisee bile mbir nag ñu taxawal ko du leen lu dul jàppale leen nag pour jàngal leen métier, waaye ba tey dina leen jàppale nag bu ñëwee si seen kilifa yi ak seen njaboot bi. Waaye ba tey ndaw yi nag métier yi nga xam ne nag nar nañ koo jàngee foofu noonu sa Crab Island, am neen yaakaar ne nag bu ñu si noppee dinañ am ab yokkute boo xam ne tamit dinañ ko def si biir réewi Gambia. Ba tey moom Ousmane Silla mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na bérébu jàngeekaay gi nag ñu xamee si Crab Island dañoo taxawal bi leen mbir nag pour gis ne school boobu noonu nag ñu ngi ko continuer ba tey foofu noonu sa Banjul, waaye tamit di fa jànga loolu nga xam ne nag mooy métier si jamono bi ñu toll. Nee na métier yi nga xam ne nag dinañ ko jàngee si béréb boobu noonu bokk na nag lu jëm si wàllum defar pompe ak loolu nga xam ne nag mooy tabax ak li ñu xamee nag si satellite naka lañ koy defaree. Waaye ba tey duñu yem si loolu, dinañ jàngal ndaw yi nag lu jëm si defar sola ak lu jëm si wàllum courant naka la ñu koy defaree ak yeneen mbir yoo xam ne nag am nañ yaakaar ne dinañ ko jàngale foofu noonu sa Crab Island. Ñi nga xam ne nag ñoo leen jàppale si bile mbir nag ñu ngi uyoo MRC, te it am neen yaakaar ne liggéey bi nga xam ne nag soobu neen ko du yàgg rek booba la liggéey dina antu. Ba tey moom Ousmane Silla mu ngi gën di gaaral ay kàddoom, nee na bile mbir nag dañ koo def rek pour jàppale askan gi, rawatina ñi nga xam ne nag ñu ngi jànku wanteel ay jafe-jafe bu ñëwee nag seen wàllum liggéey gi. Waaye ba tey moom Ousmane Silla mu ngi gën di indi ay yaatal lu jëm nag si projet bi ñu taxawal. Nee na nag ndaw yi nga xam ne tànn neen leen si booba la béréb tollu neen si 300, waaye nag si 300 yooyu noonu ñaar yi nag ñu ngi bàyyeekoo si dëkki kaw yi, 100 yi nag ñu ngi foofu noonu sa Banjul ba Brikama. Nee na nag sa njëlbeen ba nag laaj neen leen yan métier la gaay yi bugg a commencé nag di jàng foofu noonu sa Crab Island, waaye képp koo xam ne nag ab liggéey wax nga ko foofu noonu nag liggéey boobu noonu amal neen la ko sa béréb boobu noonu. Nee na nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne nag jàngal leen ndaw yi métier yi nga xam ne nag ñu ngi koo jàngal si béréb boobu noonu. Waaye ba tey duñu em si ndimbal boobu noonu nag, dina am ab béréb yoo xam ne nag dinañ ko ibil ndaw yi ndax ñoom it ñu mun di daan foofu noonu seen doole. Waaye ba tey continuer di gaaral ay kàddoom, nee na nag duñu yem foofu noonu, dinañ gis ne nag ndaw yi nga xam ne nag ñu ngi jàngee métier foofu noonu sa Crab Island dinañ leen utal ay marché yoo xam ne nag dañoo dem si nguur gi wala dem si ñi nga xam ne sa nekkul si nguur gi wala yenn si gox-goxaan yi nga xam ne nag ñu ngi si réew mi pour seet naka la ñoo jàppalee ndaw yi nga xam ne nag ñu nga woon foofu noonu sa Crab Island di jànga métier.
Bu ñu ko seetloo nag, bile mbir bu antoo, dafa mel ni nag ndaw yi nekk foofu noonu sa Banjul dinañ doon nit ñoo xam ne nag ñooy njëkk a jëfandikoo li nga xam ne nag mu ngi am foofu noonu sa Crab Island. Su ko defee nag ñu jaar noonu déglu kii nga xam ne nag mooy Adama Jammeh ak Cheikh Mbaye, ñoom nag lu ñu wax si kero bés ba.
Ñun soo ñu laajee si Crab Island dañ faa mën a wax because foo am 30 years xam nga fa dara. Waaw, school la woon, ñu génne school bi. Liñ sa xalaat nii, li tax mu baax mooy bari na koo xam ne tey yaa ngi toog ci mbedd mi naan ataaya, ñii di def leneen. Tey su fekkee ne jël nañ school bi def ko centre bi nga wax noonu, su ko defee di nga gis ne njëriñi réew mi la, njëriñi xale yi la. Bari na leneen loo doon defi tey, su fekkee ne loolu mu ngi foofu, mun naay jël man suma doom, keneen jël doomam, keneen jël doomam. Su ko defee ñu dem foofa ut fa xam-xam.
Waaw, loolu war naa gaaw a ñëw. Xam nga lu tax? Nit tam da ngay gis ne fii Gambia booy bari dañ dee jeexal school, end of the day dañ dee drop out, xam nga, toog si street bi, ñu ne dañ useless. Fekk ñeneen useless wuñ, da nga gis ñu ngi toog fekk ñu ngi am métier, waaye duñ dee am contrat moo tax. Waaye comme yi su ko gaawoon a ñëw, ñun suñu maas yi nga xam ne ñun ñu ngi nekk painter man wala ñi maçon, dañ doon dem foofu def seen skill, xam nga lu ma mean, am seen kayit ba nga xam ne boobu département yi nañ mun a jël gars yi. Nga xam ne da nga mun a am baxa, yow tam nga mun a sustain sa bopp, doo xalaat Europe ay bag yi, nonsense thing yooyu noonu, xam nga lu ma mean. Waaw, moo tax this idea ñun wala ñun dañ ko over appreciate.
Mu doon kàddu yu am solo. Su ko defee nag ñu gën a taataan ak yéen si xibaar yi fii nii si QTV. Dëkk bu ñu xamee nag si Pirang, ñoom nag jamono yi ñu ngi wane seen kontaante gannaaw nag bu ñu leen andilee loolu nga xam ne nag mooy lampi mbedda bi. Leen mbir nag dañ see ànd ak Kadijatu Koli mu andi si ab yaatal.
Mën nañoo wax ne naka si jamono ji sa Pirang, seeni dëkk bu ñu naan Bukuto, si jamono ji naka guddi gi day leer naññi, ndax ndaw yu fay yeewoo ñoom naka ñoo fas jom takk seeni tànk tibéy, gis na naka def nañ lampe courant ci mbedd mi. Ndaw yoo xam ne dajaloo nañ pour liggéey seeni gox gi, seen youth coordinator bi di wuyoo si Lamin Sedili, moom mu ne mu ngi am mbégte ak kontaante pour bokk ci mbir mi. Te naka si jamono ji samp nañ ay street light mi, maanaam lamp samp nañ ko naka ci yoon yi pour gis ne naka foofu leer na ci guddi gi. Mu ne léegi naka mag ñi dinañ mën a yónni seeni xale yi ci guddi, te it askan bi yeewoo sa bor boobu dinañ mën a doxantu wala sax nañ mën a génn guddi di dem doxi seeni soxla te fekk duñu am benn ragal ci lëndëm gi. Bukuto doon na dëkk bu ndaw boo xam ne naka lu toll si 75 kër ñoo fa nekk, te naka askan bu fay yeewoo seeni ndaw ñi ñoo jóg naka pour liggéey seeni dëkk bi. Benn ci seeni projet yu ñu nekk di liggéey ci biir réew mi mooy làmp mbedd yu ñu samp. Karamo Dafe moom mi nga xam ne naka mooy de yedd mbootaayu Bukuto Youth Association bi, moom mu ne naka lëndëm gi daf leen sonaloon torop, te loolu tax na naka ñu bari duñ daan ñemee génn guddi. Mu ne lépp rek duñ ko mën a bàyyi si loxo NAWEC, ndax NAWEC yàgg nañ la naa dig te yegguñu foofu. Looloo tax naka ñoom ñu ñëw sànni wante loxo samp làmp mbedd yi, ndax lépp mënuñ koo bàyyi ci loxo nguur gi. Fatou Sonko moom mi fa teewaloon jigéen ñi, mu ne ñoom naka duñu bàyyande ko benn yoon, dinañ àndandoo ak seeni góor yi liggéey seeni gox gi. Mu ne mu ngi ñaax ndaw ñi pour ñu gën a fas jom, gën a liggéey seeni gox gi. Mu ne ëmpale wuñ ne naka ñu ngi def lu rëy, waaye naka maa ngi leen di ñaax ñu gën a yokk suñu loxo. Dañu war a jàppale suñu góor ñi, dañ leen war a taxawoo ci boor bu nekk. Looloo tax naka ma leen di ñaax pour ñu jóg. Askan bi yeewoo sa Bukuto nekk sa dëkku Pirang bi, si jamono ji naka seeni dëkk bi am nañ naka lampi mbedd, te lii naka dina leen jàppale lu jëmee seen mbirub kaaraange bi ci guddi. Taxawaay bu ndaw ñi jël pour liggéey seeni gox gi, mag ñu nekkee ci boor yooyu ñu ngi ko rafetlu. Mag bu ci mel ni Janko Solo Touré ak Moustapha Sagnang, ñoom nag wane nañ seeni mbégte di jaajëfal xale yi ci taxawaay bu ñu jël ngir liggéey seeni gox gi. Bukuto Ward si jamono ji naka génn nañ si lëndëm ndax seen street light yi na leen jàppale.
Lamp yu leer foofu noonu sa Bukoto atum 2021. Jërëjëf Kadijatu Koli si yooyu la yaatal. Su ko defee ñu dem ak yéen foofu noonu sa Brikama Area Council ak seen naataango yi. Niki dimanche be ñu génn, am na si yenn béréb yi nga xam ne nag àggoon nañ fa pour def fa loolu nga xam ne nag mooy set setal nga xam ne nag mooy marché Old Yundum, ñu gën koo xamee si marché Coastal Road ak foofu nga xam ne nag mooy Tanje. Jaaykat yi nga xam ne nag ñoo nekkoon sa marché Old Yundum bi, te it ñu gën a xamee marché boobu noonu marché Coastal Road, ñoom nag ñu ngi wane seen kontante si set setal bi nga xam ne nag amoon na niki dimanche bee ñu génn. Waaye ba tey ñu ngi ñaax ne bi leen mbir sax bu ñu ko munee di am weekend bu nekk nag dina leen jàppale.
Ba tey foofu noonu sa Old Yundum am na ab mbootaay boo xam ne nag ñoo lëkkaloo ak ñi nga xam ne nag ñooy Brikama Area Council pour gis ne jàppale nañ leen lu jëm nag si set setal bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon am sa marché Coastal Road. Bu ñu ko seetloo, marché Old Yundum bi nag ñu gën koo xamee si marché Coastal Road, doon na ab marché boo xam ne nag ñu nga si ron Brikama Area Council, te it seen warugar la ñuy gis ne saa su nekk mbalit bi nga xam ne nag dañu koy faral di sànni foofu noonu sa marché bi, ñu andi si ab set setal. Li nag waral na mbootaay bii di uyoo Together Africa Gambia ñu lëkkaloo ak ñi nga xam ne nag ñooy Brikama Area Council pour gis ne nag booba la béréb setal nañu ko. Waaye nag keroog bés ba profito neen pour waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk si marché bi lu ñu jëm nag ñuy toppatoo mbalit yi nga xam ne nag dañu koy faral di am si booba la béréb, naka la ñooy setalee béréb boobu noonu. Mbootaay bii di uyoo Together Africa Gambia, ki nga xam ne nag moo leen jiite di uyoo si Lamin Jammeh, nee na nag gannaaw bu ñu taxawalee seeni mbootaay gi, gis na ne nag am na solo boole ñi nga xam ne nag ay ndomba tànk leen lu jëm nag seen liggéey bi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di def lu jëm nag si yokkute réew mi. Nee na bile mbir nag tax na ñu lëkkaloo ak Brikama Area Council pour ñu ñëw nag am ab set setal foofu noonu sa marché Old Yundum bi. Bu ñu ko bàyyee xel nag, marché bi ñuy ooyee Old Yundum, ñu bëri nag gën koo xamee si marché Coastal Road bi, doon na ab marché boo xam ne nag moo gën a rëy foofu noonu sa Kombo North. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñooy Brikama Area Council, ñoom nag jamono yi ñu ngi am ab moto boo xam ne nag commencé nañ di ko jëfandikoo lu jëm nag si wàllum yóbbu mbalit. Ki nga xam ne nag moo leen jiite foofu noonu sa Brikama Area Council di uyoo si Modou Njonga, moom nag wax na sa QTV ne nag bile mbir doon na ab mbir moo xam ne nag ñu ngi wane seeni kontaante. Nee na nag ñu ngi doon def seen kéemtalaay kàttan ba gis na nag yenn si marché yi nga xam ne nag ñu nga foofu noonu sa Kombo North, saa su nekk mbalit yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di jooy ne yooyu la mbir nag ñu jàppale leen. Nee na lii sax dinay waral ñenn si nga xam ne nag ñu ngi am seeni mbootaay yi pour gis ne liggéey neen ak ñoom nag lu jëm si wàllum mbalit, rawatina nag foofu noonu sa marché Coastal Road. Nee na nag amoon na jëmmi jamono yoo xam ne nag foofu noonu sa marché Coastal Road den daan jooy lu jëm nag si seen wàllu mbalit bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon am si marché bi. Waaye ba tey ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee si marché googu noonu, saa su nekk nag den daan jooy marché bi nag ni mu meloon, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy faral di jaay seen lekka yi si booba la béréb. Ba tey bu ñu bàyyeekoo foofu noonu sa Coastal Road, àgga neen foofu nga xam ne nag mooy Tànjee. Foofu tamit gis ne ne am na ay mbootaay yoo xam ne nag ñu nga taxaw pour jàppale ñi nga xam ne nag ñooy Brikama Area Council ba gis ne nag booba la béréb setal nañu ko. Ba tey gannaaw bu ñu taxawalee seen mbootaay gi foofu noonu nag sa Tànjee ak ñi nga xam ne nag ñooy National Environment Agency ak ñi nga xam ne nag ñooy Brikama Area Council, ñoom nag keroog bés ba booloo neen pour gis ne nag am neen ab set setal si Tànjee foofu noonu. Ñi fa teewoon ñëpp ñoom nag seen kàddu yëpp benn la, ndax boo ko seetloo li nga xam ne nag mooy seen jubluwaay bi foofu noonu sa Tànjee nag am neen fa ab set setal. Ñaari mbir yi nga xam ne nag am na foofu noonu sa Old Yundum seen marché gi ak foofu noonu sa Tànjee, li nga xam ne nag moom la moo jàngal yenn si gox-goxaan yi nga xam ne nag ñoo nekk si réew mi, ñi nga xam ne nag ñooy council yi, nekk na ab béréb boo xam ne nekku ne ñoom rek ñoo mun a yëngu lu jëm nag si wàllum mbalit. Ba tax na ñi nga xam ne nag ñoo nekk seen gox-goxaan yi ñu ngi leen di ñaax ñu taxawal ay mbootaay yoo xam ne nag saa su nekk dinañ mun di liggéey ak seen council yi nga xam ne nag ñoo amee seen mbalit yi. Ndax bu ñu ko seetloo, set setal nag dafa bokk si wérgu yaram. Ba tey it ñaareelu mbir bi nga xam ne nag seetlu neen ko si bile mbir nga xam ne nag amoon na fi ni kii fan yee ñu gën a, ñi nga xam ne nag ñooy council yi nekku ne ñoom rek la nekk seen wareef pour nag ñuy yëngu lu jëm nag si wàllum mbalit. Waaye nag am neen yaakaar saa su nekk nag suñuy lëkkaloo ak ñoom nag dineen setal yenn si suñuy béréb yi. Mbokk yi, ba tey foofu noonu sa Bakaw, jëkkër ak jabar ñoom nag ñoo fa sampa ab lodge. Te it am neen yaakaar ne bi la lodge nag dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa tundi Bakaw ak li ko wër. Ñu tuddee lodge bi nag Bojang's River Lodge. Bi la mbir nag den see ànd ak Kadijatu Koli mu andi si ab yaatal.
Lamin Bojang ak Amanda Bojang doon naka ñaar ñoo xam ne naka ñu ngi sëy, ñoom naka ñoo samp ab hôtel sa dëkku Bakaw gi. Jéego bi nag ñu ne dañ ko jël pour gis ne wàccee nañ gan ñi naka ci place yu nekkee ci Bakaw, ndax gan yi dañ fa daan dem waaye léegi dañu wàññi seeni loxo. Ñu continuer di wax ne tamit jéego bi dañ ko jël pour gis ne jàppale nañ ndaw ñi lu jëmee si wàllub liggéey. Jëkkër ak jabar ji nga xam ne naka Bojang la ñu sant, ñoom naka pare nañ pour jiitu lu jëmee naka ci wàllu wàcce gan ci biir réewu Gambia bi. Te naka looloo tax naka ñu taxawal li nga xam ne naka mooy hôtel bu ñu fa samp. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu ñu gaaral, ñu ne ñoom naka jéego yi dañ ko jël pour gis ne Gan yi am nañ place bu baax bu ñoo wàcc, te it gis ne Gambien yu nekkee ci biir réew mi nañ fa mën a dem naka di fa noppale ko. Ki nga xam ne naka moom moom béréb bi di wuyoo ci Lamin Bojang, moom mi nga xam ne naka mooy jëkkër ji, moom mu ne dafa yàggaa liggéey ci tourism sector bi, mu doon banxaas bi saytu wàllu gan yi. Moom naka bokk na ci ñoo xam ne naka ñoo dee jël gan yi di leen wërale ci dëkk bi, di leen wan naka place yu taarix yi. Mu ne Bakaw doonoon na ab place boo xam ne naka gan yu bari dañ fa dee faral di dem di xool naka yenn jumtuwaay yu fa nekk yoo xam ne dafa bokkoon ci taarix, waaye naka léegi loolu amatul. Mu ne moom doomi Bakaw la, ba mu gisee ne naka am na yoon pour samp hôtel ci Bakaw la koy defee pour indiwaat gan yi naka ci boor boobu noonu. Mu ne neexul ci xol moom mi nga xam ne naka moo dee jël gan yi di leen wërale saa yu nekk rek mu leen yóbbu ci yeneen place bàyyi dëkkam. Looloo ko gën a fasloo jom pour mu samp hôtel bi naka ci dëkkam. Mu ne Bakaw bu njëkk bi daf daan xumb torop bu ñu duggee naka ci saison boo xam ne gan yi dañoo wàcc ci biir réew mi, waaye naka léegi loolu yëpp amatul. Gan yi bu ñu ñëwee ñu ngay demee ci yeneen boor yi, waaye Bakaw bokkul ci loolu. Looloo tax naka mu lëkkaloo ak jabaram pour gis ne samp nañ hôtel bii nii, te naka paree nguñ ci ndax ñu ngi nar a samp yeneen mbir yoo xam ne dañoo organi ci boor yooyu. Soxnaab Lamin bi di wuyoo ci Amanda Bojang, moom naka wax na ne mu ne lu mu jël lodge bi samp ko si Bakaw rëccuwut ko benn yoon, ndax ab yokkute la ci biir réew mi. Mu ne bu ñu paree naka seen second phase bi, muy ñaareeli liggéey bu ñoo nar a def ci foofu noonu, dinañ fa samp naka bantaba, restaurant ak yeneen béréb yoo xam ne naka waaye na fa mën a dundalee xolam. Mu ne moom Gambia daf ko bëgg ci xolam, te naka Gambia moo doon ñaareeli dëkkam, surtout Bakaw. Looloo tax naka mu def fa lu mel nii. Lord Mayor bu KMC di wuyoo ci Talib Ahmed Bensouda, moom naka wane na mbégte ak kontante di rafetlu naka lodge bi nga xam ne naka Bojang yi samp nañ ko sa Bakaw. Mu ne lii naka dina ubbi ab buntu pour ndaw ñi naka mun fay jëfandikoo ngir liggéey. Mu ne si jamonoy campagne am bi, ndaw ñu bari naka dañ daan joytu lu jëmee si ñàkk liggéey, surtout ndaw yoo xam ne naka ñooy yëngu ci wàllub gan yi. Mu ne kon gis Amanda ak Lamin ñuy def lu mel nii, loolu daf ko yokk mbégte ak kontante, ndax ndaw ñi dinañ mën a am fu ñoo wéeru. Bu ñu sukkandikoo ci Lamin ak soxnaam, ñu ne dinañ gën a yokk samp gu ñu nekk di def foofu, ndax fas yéene nañ faa def ab swimming pool mi, maanaam place sangookaay, ak yeneen jumtuwaay yu waay di mën a dem naka di fa dundalee xolam.
Mbokk yi, ba tey mbootaay bii di uyoo si Imam Buhari Center for Islamic Studies ak ñi nga xam ne nag ñooy Nguy Maam, ñoom nag ñoo demoon si diwaan bi ñu xamee Mariama Kunda niki samedi bi ñu génn pour jàppale askan gi nga xam ne nag ñu ngi eewoo foofu tey ñuy am ab jafe-jafe bu ñëwee nag seen wàllum bët yi. Bi leen mbir ba tey dañ see desandi ak ki nga xam ne nag mooy Kadijatu Koli mu andi si ab yaatal.
Buntu jàngeekaay bu ñu naan Imam Buhari Center for Islamic Student ak mbootaay bu ñu naan Guy Maam Eye Care Association, ñoom naka ñoo jël jéego bi nii pour joxe naka ndimbal jëmale ko naka si wàllu wérgu yaram bi si askan boo xam ne naka ñooy yeewoo sa Mariama Kunda. Jéego bi naka ñu jël ko pour dimbale néew di doole yu dëkkee ci dëkk boobu. Babou Ndiaye doon PRO si buntu jàngeekaay bu ñu naan Imam Buhari Center for Islamic Studies, moom wax na ne seeni banxaas bi dañu doon buntu boo xam ne naka dañu yàgg a dimbale nit ñu nekk ci biir réew mi. Tey naka ñu jël ko si seeni bopp pour dugal seeni loxo naka lu jëmee si wàllu wér-gu-yaram bi, mu doon ab mbir boo xam ne naka lu am solo la ci dundinu doomi aadama. Mu ne nit ñi ñëpp nga xam ne naka ñoo fi teewee, dañ leen di defal screening, maanaam dañoo xool seeni bët yi. Bu fekkee ne am nañ jafe-jafe seen wàllu bët, dinañ leen jox garab te duñu si fay dara. Mu wax tamit jéego yoo xam ne naka seeni banxaas bi jël na ko pour naka dimbale néew di doole yi, ak i tamit sarta yu ñu nar a tëral pour gis ne naka indi nañ garab yi pour jàppale ñi nga xam ne naka ñoo am feebaru bët. Mohamed Cissé bokk ci kilifa yu nekk ci banxaasu Imam Buhari Center for Islamic Studies, moom mu ne naka ci biir réew mi dañu war a jàppalante, ndax ñun ñëpp Gambien leen, ñun ñëpp fii la ñu bokk. Mu ne waruñoo bàyyi lépp ci loxo nguur gi, ndax nguur gi mënuñoo defal lépp. Ñun dañu war a lëkkaloo ñu liggéey, gis ne dimbale wante nañ ci biir réew mi, ndax loolu mooy yóbbu réew mi kanam. Sambu Mbay doon secretary general ci banxaasub Guy Maam Eye Care Association bi, moom mu ne taxawaayub seeni mbootaay bi dañ ko jël pour gis ne naka jàppale nañ néew di doole yu nekk ci biir réew mi, ak itamit wàññi gumba gi nga xam ne naka askan waa ngi koy dund ci biir réew Gambie bi. Mu ne dañ dee yee askan wi pour xamal leen lu bari lu jëmee naka ci jàngoro bët, te yi dañ dee xool seeni bët yi pour seet ndax am nañ jàngoro ji am ndiit. Bu fekkee ne waaye am na ko, ñu jàppale ko. Koo xam ne naka bokk na si ñu xool bëtam te it jox ko ay garab naka pour mu fajo, moom mu ne docteur yi naka xool nañ bëtam gi te naka jox nañ ko ndox yoo xam ne naka daf koy def ci bëtam gi. Ñu ne naka mu def ko ci suba ak ci ngoon, te jox nañ ko juróomi garab yu bokkul yoo xam ne naka dina ko dimbali. Mu ne bëtam gi daf dee xesen te yi daf dee faral di génne ndox yenn saay, looloo tax naka mu dem fa.
Askan wi yeewoo sa Mariama Kunda naka ñu ngi leen yedd pour ñu bàyyi xel lu jëmee naka ci seen wàllu bët, ndax bët dafa doon loo xam ne naka lu am solo la ci dundini doomi aadama. Te it yee nañ leen ci jumtuwaay yoo xam ne naka lañ ko mën a jàppandiko ngir gis ne naka wàññi nañ jafe-jafe yi ñoo am naka ci seen wàllu bët yi, surtout xale yoo xam ne naka ñoom ay néew di doole leen. Imam Bukhari Center for Islamic Studies doon na ab banxaas bu ñu samp ci atum 2017. Boobu ba tey naka ñu ngi taxaw pour jàppale askan wi. Banxaas bi daf dee dimbale ndaw ñi lu jëmee seen wàllum njàng mi, surtout ñi nga xam ne naka ñooy grim baayo yi. Te it dañ dee samp ay juma, samp ay borehole pour gox yi naka ñu mën a jëfandikoo lu jëmee si wàllum ndox. Léegi naka ñu ngi dugal seeni loxo lu jëmee naka si wàllu wér-gu-yaram bi, ñuy jàppale si naka réewub Gambie bi ak réewub Sénégal.
Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a koy ànd ak QTV ak ñi nga xam ne ñu ngi ñoo déglu si radio bi ak social media bi. Ñuy ñaan laaw buur bi Yàlla ñu xiir si boppam, jéggal ñu suñuy bàkkaar ba ëllëg si benn waxtu bi, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jaama.